Benn waxtu mbokk yi moo jot ca guy mbëtt, moo jot it ca guy Faati Mayga. Ci diir bu gàtt nu dellu si am yéenay jottali leen xabaar yi ci njolloor gi. Mbootaay ngi nii goo xam ne gii ay médecins ñi seen xam-xam màcc ci waa kër docteur ñoo ko séq, seen syndicat bi ñu duppee ko SAEMS. Ñoom nag wax nañu ne daal am nañu leen metti loolu daal ci mbir yi ni nga xamee ne tam moom lañ bëggee saafara rot ci te ba léegi itam jaw desandi aw xameen ak tamit ñi nga xam ne ñoo ci daan seen doole itam seenu nekkin personnel bi maanaam daal su ko defee itam liggéey bi ñuy liggéey itam ci yëf yi ñu war leen mën a bàyyi xel bu baax a baax. Daan ci dikk léegi ci biir xabaar yi itam atte ci wàllu yoon wala boog ubbi buntu bërëbu attekaay yi fële ca Tambacounda daan ci dikk léegi. Fi nu toll nii am na ci rek ay tey ji 13 ay militants yoo xam ne ñu ngi bokk ci ba mu ngi bokk ci parti PUR ak ñun ci arrêté woon téye leen te atte bi tam waram ak ñeneen nit tam loolu daan ci jokkoo ji léegi ak Boubacar Tamba. Bisu tey bii 90 nit yoo xam ne wax nañu daal loru yegg nañ ci daanaka ci victimes yi fii ci biir Sénégal, maanaam nañ ci loru ak wala boog lu ko jege, maanaam 93 nit moom daanaka am na. Loolu sax docteur Aloyse Diouf dana ci dikk léegi ak itam 95 yi nga xam ne ñoo di ñu yees ñi nga xam ne alo doomu jàngoro bi alawtuku na leen. Daañu ci dem itam tabaski gi ak Covid 19 bi fii nu toll nii ak commune yu bare bari jëlagoon yenn matuwaay yi daañ ci dikk léegi ak itam li nga xam ne soxla nañ ko itam ci wàllu tabaski gi atum 2020 ak matuwaay yi ci war a jël ak état bi ak itam xar yeeg la ci aju yëpp itam ak communes yi. Loolu daañ ci dikk léegi toftal ci tamit yeneen i xabaar.
Maodo Faye.
SAEMS syndicat la boo xam ne bi ay médecins waa kër docteur ñoo ko séq. Ñoom daal seenu liggéey ak personnel bi ak ñi niy nommé ak ñi niy tabb am na ci doxalin woo xam ne bii dafa xaw a gàllu góose ba ñu ngi koy dingat itam ci jamono yi nga xam ne ci la ñu nekk. Docteur Mamadou Yeri Camara waxtaan ci ak kii di Issa Niang.
Point bi njëkk ci mbirum Covid bi, pëccëxoo bi ak jaxasoo bi ñu gis ci décision état bi. Tey nga ne ouverture des classes, le lendemain nga ne pas d'ouverture, ci ëllëg sa nga ne déplacement, ci ginnaaw suba nga ne pas déplacement. Jaxasoo boobu, troisième jour bi nag nga ne vivons avec le virus. Loolu jaxasoo bi, pëccëxoo bi dafa jaxase xel nit ñi, si bien que nit ñi yaakaar nañ ne Covid amat, te seetlu nañ ne bés bu nekk ñi dee ndeeteel baa ngi gën a yokk, léegi ñu mat 100. Te ñan ñooy gaañu? Malade dañ daan suivre, ñii am diabète, ñii am cancer, ñii am tension, ñii am yeneen feebar. Ñenn ñi nag sunu ay kilifa lañ, ñoom ñooy gaañu. Loolu nag dañ koy ñaaw parce que boo génnee ci mbedd mi gis nga nit ñi takkatuñu masque, nit ñi dàndate wuñ. Donc loolu dafa grave. Léegi moo tax nag ñu ne woon léegi loolu il faut mu taxaw. Te en dehors de ça seetlu nañ ne maintenant même su ñi nga xam ne dañu xam ne dañu leen dépister ñu am feebar, ñu war leen yóbbu centre de traitement bi, wala ñi nga xam ne ay contact la ñu war leen dépister, dañuy bañ, dañuy lànk, dootuñu indi benn collaboration. Te loolu Sénégal rek lañ ko gis. Sénégal pays de la teranga moom rek lañ gis que docteur bi ñëw di la faj ci nga koy saaga, nga koy menacer. Donc loolu nag dafa mënatul continuer. Donc bu loolu weesoo, dañu seetlu ni ci biir crise bi dafa bari ay nomination yu ministre de la santé def. Wax nañ ko ko waxaat ko ko nag, parce que ñun ministre de la santé dañ ko organiser ci benn façon boo nga xam ne poste bu am xam nañ ñan ñoo ko war a mën a def. Loolu nag du ñu nangu ministre bi fu mu mënti jóge, quel que soit sunu degré de ni ñu ko mën a jege, du ñu nangu mu salfaañe mbir yi ba pare dem defi leneen. Donc loolu jafe-jafe yooyu seetlu nañ ne moom moo gën a indil gestion crise. Boo xoolee dëkk bi nga xam ne moo ëpp problème mooy Touba, te Touba la gën a salfaañe mbirum nomination, parce que dafa jël district bi gën a rëy Sénégal mu jox ko koo xam ne mësul am expérience u gérer district. Te loolu lu ñuy ñaawlu la, médecin district yëpp nañ koy ñaawlu, ñun ñëpp dañ koy ñaawlu.
Kon ñoo ko dégg na loolu, médecins yi ñoo am ay jàmbat seen digganteeg ki nga xam ne moo di ministère bi yor dénk wàllu wér gi yaram gi di waa SAEMS. Ci wàllu justice, maanaam wàllu yoon, dañuy dem ba Tambacounda fekk fa Boubacar Tamba. Boubacar Tamba, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Maodo.
Boubacar, ubbi nañ tey bërëbu attekaay yi, am na lu nekk ci kaw taabal ji, yooyu yan la?
Waaw, li nekk ci table bi mooy mbiru waa garde rapproché bu PUR nga xamante ne 11 fan ci weeru février dañoo amoon jàppante bu metti ak waa Benno Bokk Yaakaar, faf bakkan rot ci, mu di Ibrahima Diop. Fi mu nekk nii ñoom ñu ngi toll ci 13 ñi nga xamante ni dañ leen woo nañ leen war leen atte. Ñu ràññee ci ñetti groupe. Groupe bu njëkk bi mu di Moustapha Ndiaye ak Ousmane Sidibé. Ñoom nag lu ñu leen di toppee moo di ni ñoom ñoo bokk ci ñi nga xamante ne dañoo faat ki nga xamante ne moom mooy Ibou Diop. Groupe ba ci topp nag mu di Mouhamadou Moustapha Ndiaye, ñu gën ko xam ci turu Ahmed Sidia Diatta, Ibrahima Kébé, Mouhamadou Moustapha Mbodj, Ibrahima Niang, Serigne Moustapha Sall, Mouhamadou Lamine Sène ak Moustapha Diakhaté ak El Hadj Seck. Lu ñu leen toppee moo di ay coups et blessures volontaires, maanaam dañu daal di dal ci aw ay nit, maanaam Cheikh Abdoul Khadre Djeylani nga xamante ni jox nañ ko incapacité temporaire de travail bu 30 fan, Cheikh Tidiane Ndiaye 12 fan, Oulimata Ndiaye 7 fan, ak ki nga xamante ni moo ci gën a métti la woon muy Djibril Kébé, nga xamante ni moo amoon 45 fan ci incapacité de travail, ndaxte dañ ko jamoon ci épaule droite bi ba pare daal di damm li nga xamante ni moom mooy clavicule bi. Beneen groupe bi nag bu ci mujj mooy ki nga xamante ni mooy Mor Ba ak Ali Dieng. Ñooñu lu ñu leen di toppee rek mooy dañoo yoroon ay nganaay te amuñu ci sañ-sañ. Donc bu ñu leen wooyee fi nga xamante ni mooy baar ba la première fois, ñoom ñëpp dañu daal di lànk bay tëddee si naaj bi. Luñ nangu moo di ne yoroon nañu ay nganaay te yoruñu autorisation. Fi mu nekk ni tembe, ki nga xamante ni mooy Moustapha Ndiaye ak moo nekk ci baar bi, moom ak Ousmane Sidibé, ñoom lañ daal di tuumal ni ñoom ñoo faat ki nga xamante ni mooy Ibou Diop. Ba ko tribunal bi laajtee moom Moustapha Ndiaye ndax moom moo def li ni mel, dafa daal di lànk. Buñ ko nee am na sa benn àndandoo bi nga xamante ni muy Ousmane Sidibé, nee na kat yow yaa rey ki nga xamante ni mooy Ibou Diop, mu daal di lànk ba tëdd si naaj bi. Ñu ne ko tamit ki nga xamante ni kooku tamit sa àndandoo la muy Serigne Moustapha Sall, nee na wax nga ko ni am nga ki nga jàm paaka ba pare paaka bi dafa taxoon deret, mu daal di lànk ba tëdd si naaj bi. Donc fi mu nekk nii, ki nga xamante ni mooy procureur près du tribunal de grande instance Demba Traoré moo ko nekk di laaj. Fi mu nekk nii demoon na sax ba seen baat jóg, ndaxte ki nga xamante ni mooy défendre Moustapha Ndiaye dafa daal di ñëw daal di laaj procureur bi pour mu wàññi rythme bi tuuti, ndax client dafay réer, bu ko acculé ak ay questions kooku du xam daanaka lu muy tontu. Donc fu mu nekk nii Moustapha Ndiaye moo nekk ci baar bi, mu ngi waxtaan ak procureur, mu ngi koy door ay laaj pour mu nangu ndax ni moom moo def li ni mel ak déet. En tout cas li ñu ko tuumal yëpp, vraiment nee na daal def ko tey, def ko ëllëg, moom daal yëgul ni faat nañ nit. Ci rajo yi la ko déggee ginnaaw bu mu demee dem ba nag ci hôtel bi ak ki nga xamante ni moom mooy ses responsable. Biñ ko laajee ndax liñ nekk di def nii ci wàllu garde rapproché dañ ko ciy fay, mu ne non, fay ñu ko si, ay engagement la rek ndax bëgg li nga xamante ni moom mooy biir. Donc fi mu nekk nii Moustapha Ndiaye moo nekk ci baar bi. Xam naa bu fa pare, bu procureur pare, ñi nga xamante ni ñoom ñooy défense bi ñoo jël kàddu daal di laaj ki nga xamante ni mooy Ousmane Ndiaye laata procureur di def réquisitoire am. Ousmane Sidibé moo ci topp, kooku tamit moo ko Moustapha Ndiaye lañ njort ni ñoom ñaar ñoo daal di faat ki nga xamante ni moom mooy Ibou Diop. Foofu lañ toll fu mu nekk nii. Moustapha Ndiaye moo nekk ci baar bi, mu ngi wuyu question ki nga xamante ni moom mooy procureur de la République. Waaye ñu fàttali ni mbir yaa ngi xewoon 11 fan weeru février, juróom-ñetti nit lañ ci topp, ñu leen di topp, bokk na ci faat bi nga xamante ni moom lañ faat tailleur bi nga xamante ni moom mooy Ibou Diop foofu ci quartier dépôt. Loolu mooy li nga xamante ni fa lañ tolloogum fi nga xamante ni mooy tribunal de grande instance bu Tambacounda. Boubacar Tama doon cee jokkoo ak yéen.
Boubacar, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci tey jii 24 fan ci weer wi. Daanaka ñi faatu ci Sénégal ci Covid 19 bi toll na ci 93, ñeent ñu yees yoo xam ne dañoo ñëwaat faatu ci ñi nga xam ne ñoom la coronavirus bi dal. Am na 95 nit, maanaam 100 yu manqué 5 ci ñoo xam ne wopp ji alawtiku na leen tey jii. 15 nag ci wàllante bi la, docteur Aloyse Diouf.
Tey àllarba 24 ci weeru juin bi ñu nekk, ministère bi gàlloo wërgu yaramu askan wi ak action sociale jot na résultat examen virologique yi may waaja lim. Ci 987 test yi ñu def, 95 ñoo ci positif, 77 di ay cas contact, ñett di ay cas importé ci aéroport international Blaise Diagne, 15 yi di ay cas communautaire, ñaar ci Géejawaay, benn ci Yëmbël, ñaar ci Mbao, benn ci Rufisque, benn ci Parcelles Assainies, benn ci HLM Grand Yoff, benn ci Patte d'Oie, benn ci Cité Cyprès, benn ci Liberté 2, benn ci Dieuppeul, benn ci Sacré-Cœur, benn ci Vélingara ak benn ci Ziguinchor. 26 ci malade yi ñu hospitalisé woon wër nañu bésu tey. 24 ci suñu malade yi ñu ngi ci suñu service réanimation yi. Ñeent ci malade yi ñu hospitalisé woon ñàkk nañ seen bakken ci bésu démb talaata 23 ci weeru juin bi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dale ko ci cas bu njëkk ba, Sénégal woññi na 6129 cas yu positif. 4072 wër nañu ci. 93 ñàkk ci seen bakkan. Mu des 1963 ci suñu structure de santé yi ñu leen di traité. Ministère bi gàlloo wërgu yaramu askan wi ak action sociale mu ngi diglal askan wi ñu sàmmonteeg tegtal yi nga xam ne moom la ñuy joxe bés bu nekk. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant.
Kooku ci Covid 19 bi ba tey ak tabaski gi, daanaka ci commune yi amagul benn matuwaay boo xam ne bi jot nañ koo jël ci commune yi. Ñu ci bare bari daal ñu ngi xaar arrêté gouverneur bi ba xam ndax daal béréb yi ni jaay xar yi ak yu demee noonu. Waaye nag bu dee ca Sicap Liberté, ñoom nañ daal kilifa yi war nañoo xool, ndax nag ñoom am na lu leen yitteel lool nag. Nañu jaay gi ni jaay xar yi nag ci seen communes yi daal ak daal fu bari rëcc rëcc loo bi war nañ koo xoolaat, yóbbu ko feneen foo xam ne fii xëy na day xaw a féex tuuti. Député Santi Sène, Santi Agne, moom di maire bi nga xam moo nekk ci Sicap Liberté, jokko na ci kii ak Mame Diarra Dassilva, ñu déglu.
Waaw, comme ni ma leen koy waxee rek, at mu jot gouverneur région mooy jël dogal daal ne béréb sangam ak béréb sangam ak béréb sangam ubbi naa ko pour nit ñi mun cee jaay xar. Yéen maire yi, yombalal leen ko ñuy jaay, yombalal leen ko ñuy jënd. Ren nag jotaguñu benn directive. Suñu jotee directive yooyee la ca war ci taxaw soobee Yàlla dinañ ko def, waaye ñu ngi xaar arrêté bi. Arrêté bi nag génnagul. Su génnee nañu ah monsieur le maire fii, su fekkee ne dafa dëppoog ñu ne ah monsieur le gouverneur fii kat su doon suñu sago danañ ko wax, waaye su gouverneur dogalee mooy maanaam nguur gi dogal, ñu ànd ak ñoom liggéey ci. Dama ne su doon suma sago du ñu jaay xar ci biir commune yi. Su doon sama sago dinañ wut pàkk yu ne ca biti, dajale fa xar yi. Képp ko bëgg a jënd xar dem foofu, soo jëndee watat yóbbu sa kër. Waaye malheureusement depuis quelques années gis nañ ne xar yi ñu ngi koy jaay ci biir commune yi. Te loolu nag du ndogalu maire. Li ma leen wax dogalu gouverneur de région la. Su gouverneur xasee ba jël arrêté, ñun duñu toog def lu dul ànd ci gouverneur pour jéem yombalal mbir yi ñiy jaay ak ñiy jënd. Loolu la ñu sant solo Yàlla bu boobaa dañ ko def.
Kooku di sant añ ci ren ji li nga xam ne soxla nañ ko ci ay xar, ni ko ministre bi waxee di de daal lu tolloog 800,010 daal ba muy daje ak ñi nga xamee ne ñoom ñoo yore wàllu jur gi ak itam ñi ci yëngu ñëpp. Loolu mooy lim bi nga xam ne nee ñu lu mu gàtt gàtt soxla nañ ko tabaski 2020 bi. Fii ni toll nii matuwaay yi nag itam yi état bi war a jël daal ngir itam lépp mën a nekk loo xam ne lii day jàppandal ba xar yi itam du tumaranke, du manqué itam. Éleveurs yi nag, ñi nga xam ñoo nekk ci maison des éleveurs, ñoom daal te ki leen jiite di Ismaïla Sow, ñoom daal wax nañu ne am nañ lenn rek ci lu tuur ci ay jaaxle ci béréb yi ñuy jaay ak yu demee noonu fii ci biir Ndakaaru. Ñuy ragal daal xëy na lenn ci ay tolof tolof am ci. Ismaïla Sow jokkoo ci ab Seliman woon.
Vraiment information yi nga xam ne jël nañu ko ci ministre bi moom dañu cee kontaan trop, parce que benn xamal nañu ne dossier yu bari yoo xam ni éleveurs yi déposé woon nañu ko, finance nañ ci lu bari. Beneen bi aussi tamit jox nañu benn circulaire boo xam ne président de la république moo ko signé. Loolu aussi moo wonee ne exonéré nu taxe yëpp. Ñaareel bi aussi ñaan nañu force sécurité ak défense yi nañu yombal contrôle bi. Loolu ndimbal la. Beneen bi aussi xamal nañu ni moom contacté na ay naataangoom yi nga xam ñu ngi nekk Mauritanie ak Mali, waxtaan ak ñoom pour que aussi seen réew yooyu bu ñu amee ay xar yi ñu amee, ñoom nañu fexe ñu jege si frontières yi pour que nun ñu mën a traverser dem jënd indi ci biir réew mi. Loolu ndimbal la. Beneen inquiétude bi nga xam ne nag am nañu ko mooy ministre bi nga xam ne moom mooy yore cadre de vie bo, parce que boobu dégguñu ci dara. Léegi nag kooku lan mooy xalaatam ci point de vente yi nga xam ne dañoo nekk biir Dakar? Bëggoon nañ moom it mu leeral, parce que bëgguñu éleveurs yi ñu jële seen xar indi leen biir Dakar, ñu leen di ramasser, muy yàq seen liggéey. May renouveler nag di interpeller aussi les collectivités locales, parce que am na ay collectivités locales yoo xamante ni yi vraiment du ñu jëfee circulaire bi nga xam ne président de la république joxe na. Ñoom dañuy def le contraire, te loolu aussi xam naa seen correspondant yi nekk dans les régions mën na am ñun bu ñu gisee lu mel noonu danañ leen informer, yéen ngeen leeral ko daal. Beneen bi nag mooy comme ni nga maka laaje sànq, mooy li nga xam ne dafa xew daaw. Pour xamal la ne daaw xar yi manqué wuñu, nit ñi ñoo jëndul woon à temps, parce que éleveurs yi dañoo am habitude am problème ak banque yi. Yow da ngay leb banque wala nga jël sa xaalis dugal ko ci ay xar, nga indi ko, doo ko mën a jaay. Marché bi doo xam nu muy def, du yëngatu ba dernière minute. Te dernière minute bi aussi boo demee doo mën a dellu fi nga xam ne foofu la xar yi nekk, parce Xar yi ñu ngi ci biir àll bi fi gën a sori. Boo fa demee da ngay jënd di regroupé di dajale, da nga jënd fale benn, jënd fee ñaar, jënd di dajale, wut transport ba nga indi ko fi nga xam ne foofu nga war a jaayee. Loolu problème la.
Loolu ay problème la li aju tamit ci li nga xam ne moom la ñu duppee front social, maanaam penc mi fi nu toll nii manifester yi bari na saa li ñu cuq caqat caqate suuf si cuqati ko fu ne ñu domp fa dara bari na ci wàllu littoral bi coow li na kur syndicat yi ñenn ñi ñu ngi jàmbat askan wi mel ne daal dafa mel ne daal luy yënd ki nga xam ne xam-xam màcc na ci wàllu taxawaayu penc ni muy tëddee na daal loolu lu xel mën a nangu na ci jamono yi. Amadou Ba jokkoo ci ak El Hadj Malick Ndiaye.
Affaire yu normal la. Xam nga dëkk warul am stabilité, warul am yeneen chose, parce que su amee loolu dëkk bi mënul dox. Ébullition daa war a am ci dëkk et normalement soubresaut daa war a am ci dëkk, revendication daa war a am ci dëkk, sinon dëkk bi mënul dox. C'est raison pour laquelle man pour sama xalaat, c'est tout à fait normal que aujourd'hui acteurs société civile yi ñu war a jóg def revendication pour que pouvoir public yi am conscience que lii dañu ko war a def, lii waruñu ko def, lii c'est normal, lii c'est anormal. Donc c'est raison pour laquelle pour man c'est tout à fait normal mu am ébullition ci Sénégal.
Waaw, loolu nag lan mooy njeexitalam, risques yi lan la, fan la war a mun a yem mer boobu?
Bon, xam nga amuñu xamuñu exactement fan ñu war a eggale ci risques yi, parce que soo gisee par exemple cas révolution française. Révolution française dafa commencé woon ci un certain nombre de revendications ci France, mais finalement dafa juddu ci une grande révolution de grande envergure. Donc c'est raison pour laquelle mun nañu wax aujourd'hui am nañu problème, mais mënuñu wax problème bi lan la mun a jur suba ou bien ginnaaw suba. Donc personne ne peut le prédire. C'est ça le problème principal.
Ñoo daañu ko dalal léegi ci catal xabaar yi. Li nga xam ne moo ci wàllu ubbite école bi ëllëg 25 ci weer wi ca Ngalandou Diouf, fi nu toll ni jumtukaay yi daanaka moom nekk na lu jàppandal fi nu toll ni wàllu ndox itam noonu ak itam limub rek 17 ci ay classes yoo xam ne daal wax nañu ne jafe-jafe yi daal tax koo tar daal ni niñ ko njorte woon. Aïssatou Gueye Ba.
Lycée Galandou Diouf fii nag lépp yemb na ngir mën a tàmbaliwaat lii di jàng mi. Ñi nag tàmm luñ naan prise de contact ak sensibilisation ngir yee ñii di élèves yi ci mbas mi. Rokhaya Diaw mooy censeur bu lycée Galandou Diouf.
Reprise suba daal ñu ngi am nañu 17 classes yu ñu préparé. Classe su troisième bu ne divisé nañ ko par deux, classe su terminale bu ne divisé nañ ko par deux. Am nañu matériel. Waaw, sensibilisation surtout. Bon, les professeurs aussi, après la sensibilisation, pourront faire la prise de contact directe avec les élèves. Il y a eu un moment de rupture, rupture boobu dafa xaw a yàgg. Du ñu xale yu ndaw ko ñu am terminal par exemple, ils vont tourner aux environs de 18 à 20 ans. Ñu buñ leen expliquer dinañ comprendre ce que nous attendons d'eux, du ñuy xaar ci ñoom.
Ba ñu demee fële ca école élémentaire Mass Massayer 2 ñoo bokk kàddu fii nag lépp yemb na itam bu ñu sukkandikoo ci kii di El Hadj Dieng nekk directeur bu école bii lee.
Waaw, matériel bi pratiquement lépp accident bi jox nañu ay masques, ay alcogel, ay thermoflash. Ay mairie bi aussi ñëw appuyer vraiment en quantité suffisante en thermoflash, en masque, en détergent. Pare nañu daal pour ubbiwaat école bi ci jàmm.
Waaye itam amuñu lu mën a yàq njàng mi ndaxte fii daanaka benn classe CM2 moo fi nekk te dañ koy daal di xar ñaar ngir rek élèves yi mën a jàng comme ni mu ko waree.
Fi ñu toll nii benn classe CM2 la amoon, mais dañ koy séddale ñaar. Non, tey leen dina yomb da xale. Xam nga xale li muy bañ rek mooy maanaam nga tere ko dara ci xadar, mais boo ko xamalee li nga koy tere lan moo tax nga koy tere rek, moom day ànd ak yow ci li nga koy tere.
Nekki suba nag la ñuy tàmbaliwaat njàng meek jàngale bi ci classe CM2, troisième ak terminale, waaye mu am lu jafe luy xaar ñii di professeurs yi ak personnel administratif yi, li ci mel ne rek jéem a def seen kéemtalaay kàttan ngir rek élèves yi mën a daal di respecter mesures yooyu ba mën a muslu ci lawum mbas mi di Covid 19.
Li tolloog daanaka bis rek tey ñu egg ci wàllu ubbite ci lycée ba nekk fële ca Kounoune ak école élémentaire nekk ca fële nga xam ne moom la ñu Mbaba gisee mat jumtukaay yi tamit foofu wax nañu lépp mat na te dindi nañ ko daal defar ko daal ba nga xam ne am na cet lool itam.
Josette Kali.
Lépp yemb na ca lycée bu Kounoune, naka noonu ca école élémentaire Mbaba Guissé ngir ubbitewu classe d'examen yi. Ay waxtu dong te ngir ñu dalal personnel enseignant bi ak ndongo yi. Matériel sanitaire bi war mu ngi fa ba noppi. Fodé Diamanka, directeur ba, ak El Hadj Ousmane Kébé Diagne di censeur.
Yëpp mu ngi sur place parce que joxe nañu le matériel ne am nañu benn thermoflash, am nañu dispositif lave-mains complet, donc am nañu 48 bouteilles de gel. Élève bu nekk dina am bouteille de gel, trois masques par élève.
Fii si lycée Kounoune pare neen pour reprendre parce que am neen fi ay lu ñu naan lavoir yëpp yi nekk fii fu ñu mën a raxasee seen loxo, ay thermoflash ci lu toll si ñeent. Masques yi, macha Allah, bëri na loolu. Madar, gel.
Su dee sax boobee dispositif mu ngi fa ci yooyee établissement, ñu ngi wëy ba tey ci wàllum set gi, rawatina ci wàllum désinfection ak balayer bërëb yooyee.
Ni nga ñu fekkee nii maa ak parents d'élèves yi, donc ñu ngi set setal cour bi. Classe yi désinfecté nañ ko yëpp, balayé nañ ko.
Service d'hygiène ñëwoon neen fi ba ñu ubbi classe yëpp, ubbi administration, salle yi fi nekk yëpp pour gën koo setal. Waaye tamit yemuñ foofu, ba ñu demaatee ba si kanam oowaat neen suñu femme de ménage yi ak ñi nga xam ne ñooy gardien, ñu gën ñoo jàppale si set googu. Classe yëpp set, bureau yëpp set, loolu taxaw na.
Bàyyi xel ci liggéey bi leen di xaar ci situation bi nga xamante ni tout tànk yi bokk nañ ci ñi nga xamante ni ñoo gën a vulnérable ci coronavirus gi. Fodé Diamanka di directeur bu école élémentaire bi mooy dalal xelu waajur yi.
Ñu ngi dalal xel parents d'élèves yi, dalal élèves yi, nañu xam ne fii si école si ñu pare na.
Ginnaaw ba ñu toogee lu yàgg, ndongo yi ñu ngi ci 24 heures ngir tàmbaliwaat dem école. Loolee tax ngir njàng mi mën a ñoŋ, fi mu ne nii ñu ngi amal réglage yu mujjee yi ca lycée bu Kounoune, naka noonu ca école élémentaire Mbaba Guissé.
Sud FM, ganu bés bi.
Sociologue bi di Amadou Ba moom la ñu di dalal, kii ko dalal di El Hadj Malick Ndiaye ci penc meeg yëngu-yëngu yi fi am fan yi.
Amidou Ba, ñu ngi lay nuyu.
Waaye nuyu naa leen.
Yow nag socio anthropologue nga, gis nañu fi mu toll nii que ñax yi dafa bëri lool fii ci biir Sénégal, jëm ci xeex wàllu littoral bi, wàllu suuf si, ñàkkum ndox mi ak te wàllu liberté yi. Tax na fi mu toll nii kat yëf yi jax na lool fii ci Sénégal fi mu toll nii.
Bon, xam nga affaire yi affaire yu normal la. Xam nga dëkk warul am stabilité, warul am yeneen chose, parce que su amee loolu dëkk bi mënul dox. Ébullition daa war a am ci dëkk et normalement soubresaut daa war a am ci dëkk, revendication daa war a am ci dëkk, sinon dëkk bi mënul dox. C'est raison pour laquelle man, pour sama xalaat, c'est tout à fait normal que aujourd'hui acteurs société civile yi ñu war a jëpp def revendication pour que pouvoir public yi am conscience que lii dañu ko war a def, lii waruñu ko def, lii c'est normal, lii c'est anormal. Donc c'est raison pour laquelle pour man c'est tout à fait normal mu am ébullition ci Sénégal.
Waaw, loolu nag lan mooy njeexitalam, risques yi lan la, fan la war a mun a yem mer boobu?
Bon, xam nga amuñu xamuñu exactement fan ñu war a eggale ci risques yi, parce que soo gisee par exemple cas révolution française, révolution française dafa commencé woon ci un certain nombre de revendications ci France, mais finalement dafa juddu ci une grande révolution de grande envergure. Donc c'est raison pour laquelle mun nañu wax aujourd'hui am nañu problème, mais mënuñu wax problème bi lan la mun a jur suba ou bien ginnaaw suba. Donc personne ne peut le prédire, c'est ça le problème principal.
Léegi rek nguur gi naka la war a orienter stratégie am ngir rek saafara jafe-jafe yi nga xam ne askan wi ñu koy jàmbat fi mu toll nii?
Non, xam nga dëkk Sénégal dëkk jàmm la, dëkk Sénégal dëkk dialogue la. Président de la République, gouvernement, acteurs société civile yi dañu war a rencontrer, dialoguer, partager seen xalaat sur les enjeux de fonctionnement, sur les enjeux d'organisation réew mi. Donc ça va permettre que réew mi dem kanam. Sinon dëkk, je pense que dañu ko war a réfléchir, dañu waroon xaar aujourd'hui problème yi posé pour que ñu réfléchir ci solution problème bi. Dañu war a normalement anticiper, anticipation bi mooy meilleure solution pour que ñu am véritablement Sénégal bu stable, Sénégal bu correct et Sénégal bu am véritablement cohésion sociale.
Mais yëpp nag muy am ci waxtu woo xam ne kat dafa am mbas mu am fii ci biir réew mi di Covid 19 bi, ndax loolu du tax rek ñu focaliser wu ci ñàkkum ndox mi yooyu ba bàyyi xeex ak wàllu mbas mi nga xam ne fi mu toll nii ngi wéy di def jafe-jafe ba léegi fii ci biir réew mi?
Non, pour Covid 19 bi waruñu mélanger affaires yi. Dañu war a am benn équipe pour ñu s'occuper Covid 19, ñu am ñeneen équipe pour S'occuper par exemple wàllu ndox, wàllu électricité ou bien leneen. Dañu war a partager responsabilité yi, parce que dëkk suñu partager wul responsabilité yi, dina nekk ci confusion, et confusion véritablement baaxul, parce que aujourd'hui dina def une déviation d'ambition, une déviation de vision. Et je pense que aujourd'hui, suñu xamee par exemple benn comité Covid 19, ñu doté comité bi moyen, ñu doté comité bi tous les moyens financiers et tous les moyens logistiques, je pense mun nañu am solution pour Covid 19, mais mun nañu am tamit solution pour ndox, solution pour électricité et solution pour leneen, pour leneen, pour leneen.
Amidou Ba, ñu ngi lay sant la gërëm bu baax a baax.
Merci beaucoup, merci, merci.
Di fàttali socio anthropologue.
Maodo Faye.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, jërëjëf Assane Thioune, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd ngeen àndoon ak nun. 36 minute moo feggu ci benn waxtu, ñu ngi leen di ñaanal jàmm.